Asalaamaaleykum mbokk yi safoo di seetaan Khass TV. Sëñ bi, nuyu naa la, ziar naa la. Tey si taw bi laa xuus ngir ñëw parce que ponkal gi wax na, le président Macky Sall mu sell mi.
Ancien président.
Mu sell mi, Macky Sall mu sell mi. Sëñ bi, Macky wax na de.
Xam nga làmmiñ.
Non, te démb sëñ bi Macky dafa wax appel vidéo ma fay Macky ngi leer nañ naan ni waaw maa ngi ñëw, day ñëw. La wax si loolu ba bàyyi nga nuyoo tay maa ngi si Macky.
Jaw moom moo dalal seen xel bala maa nuyoo. Bu dee maa ngi ci fenn fu mu wax moom jarul dóor sa doom, ndax jaw kii la rek day wër rek. Suba mu ne Anta Babacar Ngom.
Anta Babacar dafa bett.
Voilà, jeex na, dégg nga ko. Ginnaaw bi ñu nuyoo, di ñaan ci réew mi Yàlla def fi jàmm. Tey dama déglu waxu Lat Diop démb, ñu ngi ko nekk di ko attendre. Ni nga ni daaw la doon wax naan président yi bu ñu leen falee, bu ñu demee ci kii Amérique yi, bu ñu taxawee nu ñuy mel. Ma ne xoolal Yàlla. Tey Diomaye mu nga Amérique googu doon wax, moom mu ngi dig. Waaye yow déedéet, xam nga man dara bu xewee damay jàng, mais yow doo jàng.
Man damay tooñ. Sëñ bi wax nga de.
Waaw, moom mu nga dig ñu attendre ñu la fi lay fanaan. Président Diomaye mu nga Amérique, ñu koy accueillir. Kon nga xam ni Yàlla. Deuxièmement, ma toogati gis Serigne El Hadji Farba Ngom.
Mu sell.
Waaye yow xanaa mu sell bi nga jël tey.
Léegi ñëpp sell.
Farba mu ni ndeysaan, ma yërëm ko bi mu ne police yi li ñu def sax ministre de l'intérieur yëgu ko ci njortam, teg ci daat ni un général bi mu xam melul noonu ak yooyu. Ma ni ci àdduna mën a changé. Farba mi naan ah bu dee nangam ak su ma bëggee tukki, ma toog ba ci yàgg ma ni waaw, waxi daaw ak waxi ren bu changé, lu dox ci diggante bi? Waxi ren sa waxi daaw changé, lu dox? Gis nga tey olof nee na upp baax na ci laax bu tàng. Gars yi nag ñu ngi door upp. Tey nga bàyyiloo xel lii yéene néeg la boroom a cay fanaan. Gisoo bi benn waaye naan dañoo war a nangamtaan ko ci kaso bi mu jeex. Ko waxoon tey moo fa mu ngi fanaan dig. Gis nga loo yéene nit na nekk lu baax. Deuxièmement, président Diomaye, damay wax ci yaram ak tegginam. Est-ce que xam nga yar ak teggina ko mën a may noro may lu mu am ci àdduna? Diomaye même ñu ko bëggaloon ñu ngi koy bëgg, même ay noonam ñu ngi ko commencé bëgg. Xam nga lan moo tax? Parce que fi nga koy xaar doo ko fa fekk. Moom li ko Yàlla yenoowu ko, da koo oyofal. Moo tax ñépp bëgg ko. Wax naa la ni góor ga nee na avion bu féetee suuf day rëy lool, waaye bu jógee ci kaw day tuuti. Kon jug jigul kenn. Jaw dafa am kilifa gu ma ñaanoon ci sarax, ma defoon ko ci kilifa yi ñu ma ah bii dafa ëpp. Ndax li tax mu ëpp mooy dañ cee wax yoo xam ni c'est dangereux, te ku mel ni jaw da koy daal di mën a def. Kon tey dañ ciy daal di jumb rek, junj rek. Dem ngóor si rek paas na ma benn femme, ndeysaan, femme bi nee na daa waraat vidéo ba sonn, nee ndax daan jël vidéo yi du ko envoyé ay xaritam, mais bii waraat na ko ndax dañ ciy wax yu am njariñ. Ma ne ko ah kon de ñu ko jot a téléchargé ñoo am sens, mais ñu ko jot a téléchargé moom pare nañ. Élection législative yi di ñëw, jaw dinaa sama position après naa la ko wax boobu. Waaw, après naa la wax sama position
Grande révélation.
fi ma ci féete. Ah, fi ma ci féete laa lay wax.
Fuñ ci féetee.
Waaw, après naa la ko wax. Jaw, olof da ngay dégg ñu ni fu mu waxee ni ganaar teg ca lan ganaar ak
Cuujam.
Ah, xam nga ganaar wax naa la ni bopp ba boo ko fëggee rek yëngatu na, dara du laal bopp ba parce que dara xajul ca bopp ba. Moo tax kuñ ko génne rek pour ñu laal la day yomb. Ah, ganaar dara xajul ca bopp ba di boo dooree bopp ba di nga gis day mun na nekk ay fan di ko yëngal rek. Léegi looloo waral nit ki boo koy liggéey tey musiba yooyu ñuy def pusa ba ci nopp ganaar yi lañ koy jam, muy dem ca nit ka. Nga dégg ñu ni tey par exemple ba ci dof tey par exemple, xam nga dof xel la.
Xam nga tey par exemple bu ñu nee nit ki wérul, ñu ni xel ma neexul. Waaye léegi li xel ma nakari jaw ak yow mi am xel, xam nga noo koy xamee? Moom mun na tiim loo xam ne ñamu mbaam la am fa ay fan mu koy lekk te du waccu, parce que xel muy teey amu fa, parce que amul xel. Léegi yow mi am xel boo tiimee loo rek waccu nga, parce que sa xel day teey, moom xelam du teey. Léegi xel moomu dafa am fu ñu koy laal ci ganaar rek sa bos commencé activé, maanaam bopp bi commencé di jaxasoo, dootoo tranquille, commencé di waxtu, di énervé. Foo ko gisee rek signe la buy wane ni ñu ngi lay liggéey liggéeyu musiba. Jugal nga dem xooli sa bopp. Bu la dalee nag tey par exemple nga xam ne yow mii nekkatuloo wala nga tëdd, da ngay gis koo xam dana non bopp bi lim fii kii moo tax mënatuma ne déedéet. Da ngay tëdd bëgg a nelaw doo të bët yi leer naññ, nga gëmm gën ni tubaab ni insomnie. Waaye léegi lii ni sa bopp nga nekk di xalaat ba nelaw ya dem lan la? Dafa jara càmbar. Ma wax la fii ni la tey par exemple, xam nga waxoon naa la ko ci vidéo bee ñu dindi, ma ni la par exemple xam nga dafa am quatre rawxaan yu composé ànd ak nit bu ci nekk tey la muy assister di ko def jaw muy rôle bu am solo, parce que mooy sa accompagnant. Biddéew bi moo yor sa wàllu activité. Par exemple activité boobu tax bi biddéew bi maanaam deewee ñu ne nekkatu fi, kon borom dem nga. Moo tax mag ñi bu ñu gisee biddéew fànk, bu biddéew bu leer nañ ñi jékki-jékki fànk def flèche dem, ñu ne am na ponkal mu fi jóge. Nga gis benn biddéew jékki-jékki ni tekk signalé, ñu ne am na lu muy wax. Moo tax ci sa wàllu wërsëg pour mu tëju dëgg, da ngay gis koo xam ne li tax wërsëgam tëju ba mënatul am dara mooy biddéewam ci boppam la ñu làkk. Léegi biddéew boobu cat mën na koo làkk, liggéey mën na koo làkk. Da ngay gis nit ni la nit pour nga jàpp ko foog nga nekk ci biir ndox pour nga mën koo jàpp. Waaye léegi lan moo tax ñu tàmm ci biir ndox? Tiit pas rawxaanu ndox. Xam nga rawxaan mu ngi ci suuf vivre ànd ak yow di dund. Léegi biddéew boobu tey fa muy làqu ci nit ki, léegi ndox moom da ngay gis boo ko bëggee laal day daw, ñu ne la kon demal ci ndox, parce que pour nga jàpp biddéew foog nga nekk ci ndox. Moo tax ki rawxaanam nekk ndox dafa ëpp sens. Xam nga ndox lépp ci ndox la dellu. Nit bu ñàkkee siit, bu tàngee sangu. Déggoo wolof dara jox. Waaye léegi tey loolu mu composé léegi moom borom rawxaanu ndox bi, léegi nag fekk si borom rawxaanu suuf. Suuf tey lépp loo gis mu sax ci lu mu sax ci suuf, garab bi ci sax lu koy roose ndox, biir suuf lu fa nekk. Waa kon suuf ak ndox kon ñoom ñaar seen diggante nu mu war a mel. Moo tax nag bu ñu àndee pour ñu daal di dem dafay yomb. Deuxièmement jaw, gis nga réewu Sénégal da ngay dégg nit ñi gàtt xalaat di wax, gis nga moytul ma jaw ki toog ni yàcc mooy bu ki gën a oyof bopp ci kaw suuf. Xoolal musiba bu amee war a fekki boroom, yow yaa jug dem daje ak musiba bi. Da ngay gis nit koo xam ne wallaahi day xëy ni ah tey du ma dem fenn, jékki-jékki benn dañ koy woo mu jóg rek sol mbubu dem, ñu la accident na faatu na. Nga gis ñu ne diw de warul dem bërëb sàngam, mais bu lu ko yóbbu sax du ko xam. Am ci ñoo xam ni Sénégal nga gis ñoo xam ñu la yow tey maanaam loo wax loo lu sa mbir lu siiw yàqu, te yow nga ne mënoo téye loolu ci sa làmmiñ te waxoo ko, kon luy problème bi? Am na ñoo xam ne lu siiw yàqu te yow boo koy wax doo ko tey, foog waxoo ko doo am. Mooy li tax mënuloo koo téye lan la? Tey bu ñu ne lii mooy sa góom, moytul mu laal ndox te bu mu xollee yow yaa koy laalal ndox, yaa koy xollee yow ci sa bopp, ba pare di continuer di yëg mettit bi, kon y a quelque chose. Kon li olof naan li yëngu la ko yëngal la ko ëpp doole. Deuxièmement olof wax la ni ku rey say noon say mbokk yi ñi ñëkk jeex. Kon li nga war a nëbb bari na. Léegi ndaw li ko jig nëbbatu ci la bokk, waaye nag kaaraange ci la bokk. Garab bi féetee suuf bi la ëppi reen gën laa dëgër reen moo la gën a ëpp mucc, ngelaw lu ñëw dina ko fa bàyyi. Waaye garab bu taxaw jub ca kaw reen ya saxul ca suuf, ngelaw lu ñëw daaneel ko. Am na nit ñoo xam ne noonu lañu mel. Olof nag dafay wax ni lépp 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 loo gis ca jigal jiba la.
Xam nga tey am na ji yoo xam ne tey boo ko doon ji da ngay xool suuf su bu nangu la ngay nga si ji ko fa, bu saxee nga am la nga justement. Léegi nag mooy ki nga xam ne tey yaa ngi nekk ci ndaw, mais da nga war a xam yoon bi ngay jaar fan la, parce que wax naa la ndaw ñett yi gaar na ko, te bu ci nekk bu àndeek moom c'est fini. Mooy cat ba mu juddoo gane si na ko, jinne gane si na ko, léegi nag mu des catu boppam moom. Parce que wax naa la cat bi la nit ñi catu yomb naa dindi, waaye bi nga catu sa bopp mënul deñ. Bëri na xale yu jigéen ñi xool seen bopp di seetu di jooy, wala ñu toog naan man li ma jaaxal ku ñëw dem, ñoom ñoo catu seen bopp parce que seen taar yéem na leen bañ koy wax ba mu dem ba won leen. Da ngay gis nit ni la tey par exemple su ma demee xew bu ma ñëwee feebar, bu ma gisee ay nit feebar, kooku rab bi nga am bon na bon goo xam ne bëggul nga nekk ak ay nit. Looloo waral tey boo nee ci xew salaamaaleykum nangam, booy ñibbi bopp bi metti di la rey. Bokkut ak ki nga xam ne moom fi ñu ne allahu akbar timis bopp ba dootul am jàmm wala biir ba, parce que kooku rab bi wane ne ko ne nag ñëw naa, dama absenté woon waaye je suis arrivé. Léegi nag yooyu yëpp sarax ñëw ni ah pare naa pour dimbali la. Këriñ nekkoon garab bu sampe ci biir suuf tooy wow. Waa léegi ban sarax nga mën a génne ci këriñ? Xam nga loolu koy sabab? Parce que mooy lii gëlëmal nit te du gis. Li tax ñu la këriñ seytaane ñemewu ko? Lan moo tax mag ñi di jël benn këriñ di ko def seen kalpe wala seen oto wala dara? Lan moo tax? Lan moo tax? Parce que am na lu tax ñu koy def. Këriñ seytaane du ko gis, rawatina na nga jël laaj nga teg ko ca, boole ko ca. Mooy tey boo ñëwoon ci xew mën nga nuyu nit mun la bul ma jox loxo, bul koy tam de, wala nga foog ko foofu ñu koy foog, déedéet. Amaana rab bu bon bi ànd ak moom moo bëggul loolu, parce que boo ko nuyoo yaa ngi koy lakk te yëguloo ko. Kon léegi yow mi nga xam ne insomnie daf lay loolu ñëw arrivé la, mais jëlal këriñ bu ndaw nay nekk ci sa wet di exister, loolu dana la ci dimbali. Wax naa la cat bi nga xam ne moo mën a solal ndaw, ñu ni lu mu laal mu yàqu, ñu ni par exemple bu tabaxee kër bu commencé du àgg, oto bu bees bu ko jëndee mara day taali, yére bu bees, maanaam lu ne lu ne lu ne lu ne lu mu ci def xelam bu nee nii rek loolu yàqu na. Sarax ñëw ni la taxaw naa pour dimbali la, nga di ko naka nga way dimbali, mun la man tàndarma maa lay musal ci loolu. Mu am ñaari lim. Bu fekkee cat bi nga xam ne tey par exemple yaa ko def sa bopp, lim yi nga am ci at moom ngay génne ci doomu tàndarma. 15 ans 15 doom, 20 ans 20 doom, 30 ans et cetera et cetera. Lim bi nga am rek loolu nga koy génneel. Boo ko génneelee làmmiñ bi nga xam ne yaa ko njattal sa bopp, parce que ba ci turu Yàlla bi nit ki di wér des fois mooy ji làmmiñ ma koy jiitu di agsi, ba ci rawxaan bi des fois làmmiñ ma koy jiitu di agsi, ba ci ñaan gi ngay sangoo dañ la wax ni nga gëm ko waaye bu ko bàkkoo. Moo tax gàllaaj dëgg ñun la doo ko weer, boo ko weeree sax toj na. Parce que looloo waral ñu ne la baatin la mu nëbbuwul ca suuf, moo tax ñu ne la baatin. Moo tax tàndarma nekk garab goo xam ne lu mu munul ci cat dara munu ko ci. Bu fekkee nag cat bi la nit ñi catu, nga génne ko bisu jeudi te kilo tàndarma lay doon, nga fanaanoo ko ba bët set, nga ñaan ci sa soxla, aljuma ja nga génne ko sarax. Loolu cat bi la làmmee ñi catu te kaay ma wax la de, bëri na ndaw yoo xam ne cata leen gàllankoor ba nii may wax yow, ci jigéen mënuñoo am jëkkër, ci góor mënuñoo am jabar, xaalis du taxaw, dara du taxaw. Léegi nag jaw Eva daa la wax sarax bi ngay génne, xam ni boo ko defee jaw du takk ñaareel. Boobu nag mënu ma ko wax ci kaw, te lu am importance la nag. Te billaahi boo bu ko defoon, bu demoon demi ca ndaw sa sax, bu ñëwee ni la man de Eva tey damaa de da koy wax bari na, waaw man lu wax loolu yi, wala diw laay bëgg a takk. Loolu jaw da koy wax de. Xam nga kon jaw ndaw bi la dàq génne sarax moytu ko. Wax naa la fii ni la jaw turu Yàlla li muy foor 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 dafa am bu ànd ak sarax. Bu battee ñu ne la sarax baa ngi nii, rawxaan ñu ne la saraxam a ngi nii. Wala lu tax yooyu yëpp am sarax? Sarax mooy course. Ki la dàq génne sarax moo la gën a baax marque oto. Fu ngeen rawantee lu ngeen xëccoo dina ko jël bala fa.
Mais nga xam sa sarax.
Moytul ma nag vice versa.
Nga war a jaar gauche, jaar droite. Des fois nga gis sax koo xam ne ci biir saraxam, xam nga lu mu koy yóbbee, sens interdit lay jaar te du ko yëg, te moo ko defal boppam de.
Di mbëkkante rek,
Ëllëg que mu jël droite, mais sens interdit la jël.
di mbëkkante rek.
Parce que xam nga lu tax génne na sarax boo xam ne yóbbu na ko sens interdit te yëgu ko. Mooy ki nga xam ni tey par exemple yaa ngi génne sarax te xamuloo fi ngay génne sarax lan la. Parce que këriñ boobu ma la wax, jëlal benn doom bi, am na ñett, am na koo xam ne mën na koo génne ñetti mbuus mu jik ko, waaye am na ñoo xam ne mënuñu koo génne ñetti mbuus mu jik ko. Li tax ñu ne la buñ la liggéeyee ba mara day taali wala sa yaram tey mënatoo koo attan ndax diis, moo xam muy ngelaw ak dara, ñu ne la utal liibaru yàpp bu tooy nga génne ko sarax.
Universel la wala ku nekk
Boobu ku ne mën na ko def. Liibaru yàpp, waxuma la kilo de, liibar liggéey bu mu fekk sa yaram dina ko génne. Waaye nag bi mu bàyyi ci biir tooke ba, foofu lañ wax sangu,
leneen la.
moom lañ wax sangu. Tey am na loo xam ne day set wicc, sarax da koy génne mu set, waaye nag day des la mu tëjoon, da koo tëj ba pare. Léegi caabi ja nag foog ko dugal tijji. Léegi nag ñii ni la par exemple, moo tax garab ni la taxaw naa, li may bari bari li nga ma gis noonu ma taxaw lépp ba ma wax la ci lu gën a yéeme. Jaw, da ngay gis tey par exemple nit di ñëw di dagg garab, am na garab yoo boo koy dagg da nga naan ko naam diw, loo tax nga koy nuyu? Pourtant mu ngi lay fay te yëguloo ko, parce que boo nee naam nangam, mu ne la naam nangam, léegi mooy bisimilah, léegi connexion bi am na, daggal li nga bëgg faju na. Bokkut ak jaww mi ñëw rek xëcc dagg, li mu bëgg du sotti parce que connexion bi amul.
Laa ilaha mu ngi la mere
Xam nga tey partagé dafay am, mën nga ma partagé ñu demalante. Waa léegi pourtant li nga ma partagé maa ngi ciy connecté. Garab day def loolu
mu nuyu
parce que aw ma crédit. Jaw partagé nga ma, am naa connexion, yow am nga connexion, ci sama connexion, ci sa connexion laay connecté.
muy partage
Mooy partage bi. Naam diw, mu ne la naam nangam. Sarax bi it mooy partage bi. Mooy jaw man Souleymane Diaw, sama soxla bii laa bëgg a partagé ak yow, yow sarax nga jàppale ma ci, boo ko génnee yéene ji sotti na, sotti na. Moo tax loo gis ci kaw suuf bul ko xeeb.
mu ko
Tey da ngay gis tey par exemple jaw sën, mag ñi ni la moytu ko, sën boo gis jinne nga fa, jinne nga fa dëkk.
mooy fi ñuy tuur mbalit yeeg yooyu sën waaw
Justement bëri xale yu bëri yoo xam ne fa la ñuy jëlee musiba leen topp, ñii fa la ñuy jëlee méttitu biir, ñii fa la leen jëlee tàgg. Da ngay gis ku tëb daanu, da ngay gis ku def lii extra extra. Léegi sarax ni la yooyu yëpp ñëw naa pour dimbali la ca, parce que dinaa am lu la accompagner loo xam ne mën nga koo bañ a gis. Léegi jinne fu mu ne bërët da koy xool gis mu taxaw, mu wàññeekuwaat moom rawxaan mooy laax te ñëpp bokk. Waaye danger bi rek mooy da ngay gis tey ku mel ni jaw ni la def ko ka fanweeri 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 déedéet, fanweeri bool nangam déedéet. Gis nga ñett juróom-ñett mooy lim ba. Waaye léegi mbir mi dëgg-dëgg fan la? Boo xamul lépp lépp génneel ñett. Bu la wëri ni rek soxla bi rëy na, génneel juróom-ñett. Il faut nga gëm ni xoola exemple laa la da nga gis ko yor kurus gu gudd di xëcc, yaa latif yaa latif bu dul jeex. Xam nga wax nañ la Sidi Xaaji Malik radiyallahu taala anhu daan na ko def 16 641 bët bu set balaa tijji. Chaque fajar bu jëlee pare daan na ko def balaa wax ak kenn. Léegi nag ki xamul fi mu teg mu ngay ratatati continuer jàpp ne bu ëppee loolu moo gën. Léegi nag bi nga xam ni dara gënu ko ci yaa latif mooy 129.
nga yem
Nga def 4 soxla bu mu munul faj ci kaw suuf laa la wax de, bu la ko defalul xoolaatal sa bopp, xoolaatal sa bopp.
gaa yi bind leen, gaa yi bind leen
Nga def 4 def 5, ana 9 ya dem na. Nga def 20, ana 29 ya dem na. Nga doore def 100 dugal soxla bi, parce que soxla bi da nga koy yéeg. Xam nga li ngay yéeg da ngay dem pour uti ko, da ngay gis ñam bi ci kaw, ci kaw nga ko soxla, soxla woo ko ci suuf,
lu ma ko si bind baaxul.
parce que soxla bi ngay ñaan suuf ngay jóge jëm ca kaw, waaye doo jóge ci kaw daanu. Nit bu jógeen fii ni bip lu muy wax daanu na, waaye boo jógeen fii di yéeg fooy jaar ci escalier bi.
Billaahi dee na
Waaw, moo tax 4 5 20 9 100 muy 129.
billaahi. Mais après am na sarax wala mu sarax
Yaa latif saraxam weex na tàll. Soow bu sedd guyu nga koy joxe xale, mara day taali nga koy jox ay xale nag laa wax, xale yi amul bàkkaar. Sarax bu rawxaan moom ko amul bàkkaar la soxla.
Dégg nga wax bi? Parce que rawxaan du laal lu tilim, moo tax dafay soxla lu set. C'est très important. Jigéen bi tëw am doom mu sonal ko lool lool lool. Mag ñi daan nañ wax ni bu jullee ñaari rakka ñaan Yàlla ba noppi, day jël mbubbam bu mu gën a fonk bisu alxamis mu fanaanoo ko, bu xëyee aljuma génne ko sarax dugal ci soxla ba. Kooku bu ko solee bu tafoo ci yaramam rek Yàlla yërëm ko, jéggal ko ci loolu, defal ko la mu bëgg. Est-ce que xam nga ni jaw bëri na li di fay million fekk sarax ci gën a gaaw. Une grande ouverture mooy sarax, waaye grande fermeture mooy sarax.
Maanaam si kaw soo defee sens contraire ba.
Mais jaw tey fu ma la woowee ci appel, fu ma la woowee ci appel jot la, bu ma juumee keneen na moo ma naan allo. Aha, léegi pourtant benn chiffre laa juum, mais dem na ci keneen, parce que loolu mooy sarax. Sarax dafay taxaw jëmmi ñaari tànk, fekk la nga taxaw mu gën laa dëgëral. Am na sarax yoo xam ne boo koy génne tey wallahi yaay raw miir bii ku la songu daanu te sangu woo naanu lo. Te mag ñi dañ ko daan génne di ci yéene seen njaboot, mooy miskit ak suukar bi ma leen waxoon. Lu ko gën amul ci kaw suuf, mais da nga leen di boole. Léegi lan moo tax ngay dajji bee dajji bii boole leen defaat ko ci ay mbuus, def ñetti ñett toolal ko, wala juróom-ñaar juróom-ñaar toolal ko. Lu tax? Mooy musiba dàqul, parce que li ngay dàq mu génn day tuul.
Leer na nañ.
Ki taxawee benn tànk boo ba ma xee, Parce que lu mu taxawee, ki taxawee ñaari tànk dëgërul, ñetti tànk foo ko gis?
Da ngay daanu.
Nit ku taxawee ñetti tànk gisuloo ko de. Wax léegi nag moo tax boo taxawee ñaari tànk mooy dëgër nga këng këng, waaye li ngay génne kër, li ngay taxawee ñaari tànk ci biir kër gi nga ko soxla, waaye lii tool ci biti nga ko soxla, parce que safaan la buy dàqu. Looloo waral ganaar bi nga xam ne tey par exemple moo gën a bon ci tucc ci xoola ganaar, ñaari tànk yi nii am na benn bu sax fële mel ni ñetteel ba. Waaw, lu waral lool? Parce que moo tax mu nekk ganaaru sarax, moo tax ganaar nekk sarax. Ah voilà, moo tax nit ñi dafay baax ñi ciy bàyyi seen xel. Réew mi nag soxla na dal, soxla na teey. Élection législative yi di ñëw. Ayca bismillah.
Ñaari question la am.
Ayca.
Élection yi ñu ngi ñëw. Ñun foogoon nañu réew mi day daal. Démb noo gisee sortie Macky Sall? Xaaral nga ko.
Xalaat?
Ba xam xaaral nga ko.
Sortie Macky Sall.
Waaw, noo gisee?
Macky ndeysaan démb damaa toog ma ne ci Yàlla dañ koy ngërëm ci liggéey yu rëy yi mu def. Tey rek maa ngi dem romb jam ñaa gis point yi, mais vraiment président Macky Sall liggéey na. Olof nee na ku yokkul da ngaa wàññi, kon nag Macky daa yokk ndax fekk na fi lu fi nekkul woon. Waaye démb dama ko gis mu woote appel vidéo, ma ne ay àdduna, ma ne président mooy woote appel vidéo tey, Yàlla rek a man. Gars yi di yuuxu. Te Macky Sall mii moo dirigé woon Sénégal, bii génn motaar yi génn, te appel vidéo la génn, ñu gis caméra kii bi ndaw bi nii cugg muy def nii. Ma ne ah, ma ne Yàlla daal, déedéet, ma ne Yàlla daal moo ay ci potum buur, da koy bàyyi ba mu weer mu tooyal ko ba mu tooy xib, te buur du ko jiiñ kenn, te du ko jiiñ kenn. Ci Macky Sall laa ko xamee. Ma gis ku waaju gàtt ji moom micro bi ak moom ñoo tolloo, mu ngi ko téye nii.
Waaw, moom waaw.
Tudd ma tu ja ah da ngaa bëgg a def fële. Ah waaw, baax na, waaw baax na, waaw baax na. Comme gars yi léegi tudd ma tur la ñu.
Si ñoom laa bokk de.
Waaw yaa xam gars yi fi ne seen yaram daa tàng de, ñi bokk ci ñoom sax xam nga li ma metti ci seen foofu. Waxoon naa la fi les quatre VR dans le vent bokkuñu fu ñu jógee, moo tax ku ci nekk yaa ngi nax sa bopp te xamuloo ko. Ndeysaan dama xool non waa xam nga ñaar ngay jàng, ñaar ngay jàng, ñaar ngay jàng jaw. Da ngay jàng ni maanaam gis nga macc sa xooxu sump ba mu sàlli, nga tufli ko bëgg koo jëlaat di ko macc, yaa ngi sol sa bopp wala doo fekk dara. Gëmal ni xoox bi benn la, macc ko sàlli na sànni, demal defi leneen. Ab dama mës na koo wax mu ne bu jaree sax jaay gerte ja wala leneen, mais boo bëggee topp xooxu buy bi wala xooxu sump bi, wallaay dina ba caf ko dootoo ko gis. Mooy looy wax sax du saf nit ñi, parce que Yàllaay def loolu. La doon saf saf na ci sa làmmiñ, waaye lii sàlli sàlli na.
Boo gëmee ni kuy dund na de man tey coalition bi, xam nga yor coalition boo xam ni daanaka ñu ngi naax sax te yëguñu ko, turi nit yi sax mënuñu koo boole xam. Kon doy na war. Président Diomaye, fi nga teg sa tànk baax na. Président Ousmane Sonko, fi nga teg sa tànk baax na. Demande nationale bi nag, Serigne Mouhamadul Moustapha, nga dem ziyaare ji ko, ngeen waxtaan balaa élection législative yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.